Xam nga yonent bi li ko yàllay fonk yépp mësu ko jox pouvoir. Kon àdduna tukki. Ndax yonent Yàlla Suleymaan mi mu jox pouvoir, seetal fa mu mujj. Looloo tax mu éviteel yonent bi loolu, bañ ko jox pouvoir, xanaa jox ko contre pouvoir, jox ko contre pouvoir ci kanamu religieux yi d'abord. Taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida baaduna baadan arbaba min dunillah. Gis nga kooku contre pouvoir la ci kanamu ñi amee diine ji, parce que ñi amee diine dañuy woote ni dañu am pouvoir, mais bu ñu dajee ku Yàlla jox loo xam ne contre pouvoir la, foog ñu yaru, wala bu ñu yaruwul dañuy wen bopp. Parce que ki ni man maa amee diine ji, am ku jóge fële ni la kaay nu dellu ci sunu borom nga mer, dellu ci sunu borom nga mer, fekk na jubaloo, fekk na jubaloo, fekk na jubaloo. Bu fekkee ni ñi amee politique bi la itam contre pouvoir lañ ko jox, mais joxuñu ko pouvoir. Looloo tax mu fekk buur ku donn nguur ca maamam ya ba léegi, mu ni ko aslim taslam, ah yutika allahu ajraka marratayn. Fekk ku donn nguur ca maamam ya, nga ñëw ni ko tuubal, jébbalal sa bopp sa borom, Yàlla far la ñaari yoon, far la ci àdduna, far la ci àllaxira. Moo tax contre pouvoir moo ëpp doole pouvoir, amul werante, amul werante. Ah, xanaa ca sama mbokku dex ga ndeysaan, ca xale yi laa ko gisee ñu di ko ci ñëwantu lool. Noo bokk dex ga ca Waalo, noo bokk ñoo bokk jàqar ba, noo bokk bakkat ba yépp. Waaye dafa tëxët, mu ñëw di yërëmtalu ni dafa bëgg nekk président. Ñu ni ko waaw yow lu tax nga bëgg nekk président? Mu ne parce que liminaat rek la bëgg. Te dégg naa boo nekkee président da ngay toog rek ñuy xelli di la jox ngay naan. Ma ne ko bu doon loolu kay àdduna tukki. Ma ne ko xamuloo ni boo amee monnaie léegi sax mën nga dem fii jënd fa lool. Waaye tabarkalla tabarkalla, képp ku amee pouvoir war nga ameel sa bopp contre pouvoir. Il le faut absolument. Non seulement ci kanamu politique yi, mais ci kanamu religieux yi, il le faut absolument. Loolu Yàlla benn nit rek la ko defal, mu yonent bi. Janoo kilifa yi amee diine ni leen nanu dellu ci sunu borom, boobu contre pouvoir dafa ëpp. Parce que diine bu yàggee ba yàgg am lu ci dugg lu ci bokkul, am lu ci dugg lu ci bokkul. Bu ko defee kenn du la ñeme nit li dugg ci diine ji nangam nangam, bu fekkee yaa amee doole. Waaw, dafa am sama benn wëllëre muy Boubacar Obey Diop. Dañu daje Paris, mu indil ma benn journaliste ñuy waxtaan maak moom. Mu ni ma dama bëgg rek nga tànnal ma benn aaya, tubaab la de, benn aaya bu ma mën jariñoo. Ma ni ko man daal benn laa ci gis boo mën a jariñoo, te mooy wa tilka al ayyaam Nudaawiluha bayna annaas. Mu ni ma loolu lu moo firi? Ma ni ko Yàlla nee na lu ne dana ko jox moomeem. Ma ni ko dafa xëy rekk fal diine, nitu diine yi lu leen neex ñu def, ñëpp ragal leen, politique yi ragal leen, économiste yi ragal leen. Ma ni ko mu bàyyi ka ba dox la ka soob, mu fal politique. Fal politique yi, politique yi ba boroom diine yi topp ci seen gannaaw. Ma ni ko mu xëy fal économiste yi ba politique yi ak boroom diine yi topp ci seen gannaaw di daw. Ma ni ko mu xëy fal terroriste yi ba fu nitu diine xëye di muslu ci ñoom, fu nitu politique xëye di muslu ci ñoom, fu économiste xëye di muslu ci ñoom. Ma ni ko moo lay won ni lu mu fal moo la folli, lu mu fal rekk moo la folli. Mu ni ma jarul réflexion bu ëpp. Boo ubbi woon léegi télévision bi, yi nga wax yépp dana ci feeñ. Mu ni ma léegi terroriste yi ñoo amee àdduna bi, amul kenn ku leen ñemeeti. Xam nga loolu tegtal la ci ni pouvoir ak contre-pouvoir rekk ñoo am. Mais ki amee pouvoir mën na fexe ba amee contre-pouvoir, te mooy mu fexe ba fu contre-pouvoir waroon a taxaw yedd ko, moom mu taxawal fa boppam yedd boppam. Kooku mooy xurriya. Un homme libre mooy kooku ki boole pouvoir ak contre-pouvoir téye ci loxoom, kooku c'est un homme libre, leneen amul. Mu mel ni yooyu yëpp nag générosité dana ko maye.